Du ma wax Ousmane Sonko dafay déglu ñëpp, mais en tout cas dafay am coïncidence. Yenn saa yi nga xëy traité benn sujet ci wàllu ni Sénégal di doxee, mu méngoo juste ak moom ni muy waxee ak waa Sénégal. Maanaam kon ñi bëgg Sénégal ñëpp ñoo bokk benn onde bu ñuy émettre. Démb maa ngi wax ci wàllu est-ce que amul ñuy saboté ci côté administration, ndax seeni ay doxalin méngoowul ak jox askan wi liñ leen di xaar ba tax ñu teg leen fa ñu leen teg. Méngoo ak bi Ousmane Sonko di dóor ci kaw taabal ji démb ngir xamal service public ni ko askan bi war a jote, jote wuñu ko noonu, ni ñu leen ko war a joxe, joxe wuñu leen ko noonu, te war na jaaru ñu soppi ko. Mais question bi nag, monsieur le Premier ministre, mooy ñi nga xam ne dañ ko war a def te defuñu ko, lan moo tax defuñu ko? Am na cause. Bu fekkee defuñu ko, lan moo war a doon ay sanctions? Parce que public bi dañu soxla service bi nga xam ne dañ ko dénk nit pour nit kooku rendre leen service boobu, parce que ki leen koy rendre liggéeyam boobu muy def moo tax ñu fal ko, teg ko fi ñu ko teg, muy am ay avantages. Kon dafay tomber juste ak li Ousmane Sonko di wax ci nit ñi: kenn ku nekk li la war ci sa wàllu taxawaay, ci sa wàllu liggéey, nanga ci taxaw ci anam gu mat sëkk. Loolu nag daf ñuy pousser ñu wax ci ay questions yu takkoo takku, mi ngàtle ay sujet tey yu dominer lool ci wàllu actualité, ngir ñu mën cee interpeller directement le Premier ministre. Képp koo xam ne sa xalaat tegu na ci bëgg Sénégal développé, génn ci ñi nga xam ne ay naxkat lañu, dafay méngoo ak moom ni muy xalaatee. Mooy lu tax ñu war a samp ay laaj. Chaque année, ñaata rencontre la ñuy def pour xeex wàllu accident? Ñaata émission? Ñaata communication? Ñaata ci xaalis la ñuy dépenser? Ñaata ci budget la ñuy def ci ay rencontre? Ñaata ci ay budget lañ ko jagleel sax faf ci gàttal? Mais mbaa xam ngeen ni at mu nekk wala at mi weesu, Sénégal 745 personnes ñoo ci faatu ci accident. 745 nit dee nañu ci accident at mi ñu weesu ci Sénégal. Mbaa xam ngeen ni Sénégal ci benn at bi am na 5200 accident, 5200 accident. Li ci yàqu ci wàllu alal toll na ci 163 milliards, tolloo ak équivalence 4 ba 5 % ci PIB national. Méngoo itam ak pratiquement 90 % yépp ci wàllu nit lay jógee, muy li ñuy wax défaillance humaine. Ñu war a jël loolu dugal ko ci taxawaayu Ousmane Sonko. Tey jii kan lañ war a sanctionner? Xëy na du ki def accident ba faatu, mais avant accident bi, ñaata nit ñooy dawal dawalinu ma tey wu leen dara dul fekk, nga yóbbu leen ci ki ñu dénk service public pour mu recadrer leen, pour mu jubbanti leen, pour mu atte leen? Doo fa jëlee lu dul gàcce pratiquement, parce que li nga doon dox pour ñu éduquer kii amul éducation ci kaw tali bi du mujj fenn. Lu mu lay wax, bu ñu demee maa la fay bàyyi, donte dafa yàq sa alal. Boo taxawalee sa oto, beneen oto ñëw mbëkk ko, ki ko mbëkk noonu amul benn sanction bu mën a tegu ci kawam. Danaan la dong da ngay woowe huissier de justice mu constaté, parce que sama oto am na assurance. Même bu oto bi amee assurance, dañuy def de telle sorte que même ki ne ci oto bi dafa am ku ci assurance bi di assuré ak ku mu ci dul assuré. Jëlal benn exemple: kii dawal oto tey car, dañu assuré oto bi, mais moom mi koy dawal kenn assuré wu ko. Loolu doxalin na la tudd? Dem ba yegg ci boo gaaree sa oto, nit ñëw yàq ko, amul ci wàllu yoon noo ko mën a toppee, wala médiatiser wuñu ko pour ki ñu yàqal mën a topp ki ko yàqal. Bu weesoo am na assurance, toppal assurance. Alors volontairement war nañu waajal ci wàllu yoon lu ñu éduquer ku taxaw yàq alalu nit ki ci ak ma tey. Mais tey boo taxawee ci xeex loolu wala jubbanti ki la tooñ ci ak ma tey, kañ ngay am dëgg ak ngay amee dëgg? Muy benn point ci wàllu accident yi, méngoo ak lii Premier ministre wax Ousmane Sonko. Ci wàllu hôpital yi, mi ngi wax benn xale boo xam ni dafa def accident ci moto, beneen oto diri ko, mu lakk ci goudron bi, ñu yóbbu ko hôpital, ñu koy sàggane. Mujj gi ñu naan ko da nga am ay caprice, bëgg naa nga yem.
Ba mujj ay mbokkam di xuloo ak ñu nekk ci hôpital ba. Boole ci feetu Tabaski taqaloo ak Pentecôte, ñu enchaîné ko, nga mën a toog ci am réew une semaine te liggéey du am. Loolu méngoo ak li Ousmane Sonko di dénoncé ba tax mu dóor ci kaw taabal ci. Bàyyil mu ubbi sax beneen xët ba tey ci question yooyu nga xam ni dañu musoon di xeex li nga xam ni mooy étranger yi ñuy jox ay bien. Ñaata yoon lañ fi dégg France dégage? Ñaata yoon lañu ni Sonatel yëfi Sénégal la, nañu Orange abal ñu doxalal suñu bopp? Ñaata yoon la ñu dégg ci wàllu suukar, wàllu commerce, wàllu fabrication, yeneen ak yeneen, ni bu ñu jël Sénégal tayle ko? Alors bu fekkee même pratique boobu moo fi nekk ba léegi, étranger li ñu amoon continuer am ko ba léegi, Auchan gën a xejj, Carrefour gën a xejj, Utile gën a xejj, boutique français yi di gën a yokk Sénégal, te gisuñu benn Sénégalais bu def investissement ci wàllu koom, daf ñuy jaaxal. Mais li ma jublu ci loolu mooy attirer seen attention nii TDS dafa signé benn contrat d'exploitation satellitaire ci wàllu distribuer ay chaînes. Nga xam ne bi ko Ablaye Wade lancé muy TNT, benn nit dong moo noppi woon pour financer ko, taxawal ko, tabax ko Sénégal. Mu ngi tuddoon Ben Bass Diagne, ex CAF Télécommunication. Bi ma Ben Bass faatoo, après bi lépp liggéey bi noppee ba Sénégal am TNT, léegi ñu génn ci RCN ñëw ci TNT, dëgmal numérique. Ci la xëccoo bi daal di commencé. Ben Bass wane ginnaaw, ñu commencé di fo ci ginnaawam, am ay sociétés yu ñëw di xeex ak ay héritage am, vente de décodeur. Wax leen ma tey fii Sénégal, kan moo ñimee concurrencer Canal ci jaay décodeur wala jaay chaîne yi Canal di jaay? Képp ku fi def sax branchement ci quartier yi, day toog ba mu neex ko moom Canal, mu ànd ak ay agent ñëw dagg say fil ba noppi jàpp la yóbbu la kaso. Tey TDS muy Télé du Sénégal, mi nga xam mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu émettre ak yooyu, osé na signé benn contrat ak TNT Sat Africa, doon ay Malien. Te jamono jooju waa Excaf présenté wu nañu ak plus de 500 000 décodeurs yu ñu jaay nekk ci circulation bi, ak 50 000 décodeurs yu disponible ñu wax koo jaay te jaay guñ ko. Kon am nañu capacité continuer di émettre. Malheureusement dañu jël gestion wu TNT jox ko ay Maliens. Côté yéen yéenekaay bi ko bind nee na marché gré à gré la. Loolu nag bu ñu ko déggee ci nguuru Pastef, muy marché gré à gré ci wàllu joxe ay signal satellitaire, jële ko ci Sénégal jox ko ay Maliens, muy jële ko ci Excaf jox ko TNT Sat Africa, te ñu ni loolu marché gré à gré la, te Excaf am disposition ngir mën a joxe li ñu soxla, alors Canal kenn ñi mu ko touché, ça pose problème, ça pose problème. Du loolu la ñu séntu ci nguur gi fi nekk. Nguur gi fi nekk, li ñuy xaar ci moom mu dooleel ñi fi nekk, muy waa Excaf, xool lu ñu gën a mën a fexe ba distribution image yi Sénégalais yi soxla en collaboration ak toutes les chaînes de télévision mu gën a jàppandi, gën a yomb, ak yeneen chaîne YouTube yu noppi pour mën a coopérer ak TNT boobu dugg ci biir. Mais bu ñu ko jëlee ci waa Sénégal mi ko construire, Excaf moo construire TNT, ñu jox ko waa TNT Sat Africa di ay Maliens, à plus forte raison am yéenekaay bu bind nii amul appel d'offre wala marché gré à gré la, ça pose problème. Ñoxtu naa ni kilifa yi daañu ko lijjanti parce que loolu mëntu continuer. Alors ay exemple yu ndaw a ndaw rek ngay jël pour comprendre ni le fait que Ousmane Sonko dóor ci kaw taabal ji ni yëf yi doxul ni mu war a doxee, rendre ñu askan wi service bi ñu leen war a rendre, li ñu soxla ci ñi ñu dénk seen yëf amuñu ci accès comme ni mu jaadoo, da ngay xam ni waxu dëgg la, te loolu dafa war a dakk ci Sénégal. Njort naa ni ak bàyyi xel gi mu bàyyiwaat xel Sénégal yi, dóor ci kaw taabal ji pour bëgg képp ku ñu dénk liggéey te nga war a rendre askan bi service, di nga ci taxaw comme ni mu jaadoo.